Ñu ngi am mbégte mercredi 25 mai 2022, daayira Xadriya ñooy amal ziara ca Yoff dangu daan kër Cheikh Saltige Mohamed Ndiaye. Na fa ñëpp ñëw ndax cheikh bi daal wax dëgg Yàlla ma ngay préparé cere yi. Nee na dana am cere jën. Waaw, cere jën. Xam nga lébu yi ñoom bu ñu la toggalee cere jën, dañuy jël yabooy ga def ko ca soos ba, jën ga daal di koy faax ci digg bi. Waaw, su ko defee ñu defa tamit ay cappateen. Cappateen mooy soos yàpp yooyu nga xam ne da ngay soos nii ñam teen mu jàll nga jàllale ndox. Kon dana ca am. Waaye tamit Cerno Yaya Sow, Yaya Sall bi dëkk fële ca Grand Yoff, ma ngay préparé guddi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. Waaye sama baay ju baax ji Alaaji Yat Ma Der nekk ca Njàmbu Fall, moom bi nga xam ne mu ngi préparé gàmmu Njàmbu Fall, taalibe sëñ Babacar Sy bi tamit le 11 juin incha Allah mooy woote mburéy ba foofu, na fa ñëpp dem. Mboolem kilifa diine bu nekk ci réew mi, yal na Yàlla defal jàmm. Yaa Seyda bi nekk ca TFM di suñu yaay tamit, yal na ko Yàlla defal jàmm. Eva Tra tamit, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam parce que nit ku Yàlla baaxal la. Waaye kii nga xam ne mooy madame Jaaju di chéri Mame Boye Diao, yal na Yàlla guddal fanam. Nit ku baax ngi nii. Waaye suñu papa di Cheikh Massamba Gaye ca Daara Jolof Ngeen, yal na Yàlla guddal fanam. Mbokk yi, ki ñuy seeti mooy Alaaji Wengal Mbaay. Nee na dignité kenn mënu koo jaay. Bu nekkee ci yow mënoo koo weccoog leneen lu dul ngor. Ku la jaay dignité jaay ko ngor. Nee na nag dignité mu ngay commencé wàññeeku. Yoonu dëgg, yoonu naaféq ma ngi koy bëgg a jaxase. Waaye dëgg fa mu taxoon fa lay taxaw ba tey de. Wengal Mbaay nee na jëf ji nga xam ne Gana Gueye jëf na ko, royukaay la. Ndegam sax am na ñuy wax ne football ci boppam am na lu ci lislaam wax, waaye jëf ji Gana Gueye jëf, man gëm naa ne keroog àllaaxira Yàlla dana am dana ko rusee ci jëf bii mu jëf. Ñu seeti ga kii Alaaji Wengal Mbaay.
Waaw, Géwëlu Sénégal, waaw, Géwëlu Sénégal, waaw, Géwëlu
Waa, mais na ngeen def yéen? Mais yéen a ngi ci jàmm? Waa, mais namoon naa leen. Waa, mais man dama taal TFM gisuma leen. Dama taal TFM gisuma leen. Ñu ne ma da ngeen toxu. Waaye boo leen toxu da leen tàggoo yéen tamit. Xam nga paa yi nekk ci village yi, ñu amuñu internet. Ndeysaan, paa yi ñu may woo rek naan ma Wengal gisatuñu la. Man leen xaar leen tuuti rek, naa wax ak Kouthia mu dem RTS boo. RTS Sénégal ko moom. RTS Kouthia bu fa demee gars yi daa xodee. Ah, foofu dafa mën a ñeme ay waxu Macky. Xanaa ci privé yi lay mën a dóor ak mu jàll. Waa, mais na ngeen toogee nag? Yéen a ngi ci jàmm? Mais Gana Gueye mooy gor. Est-ce que xam nga ne Gana dañ ko war a jàngale ci école yi? Gana Gueye li mu def nii, waa non, mais loolu kooku guerrier dëgg koy def parce que Gana, il a prouvé que ne l'argent ne fait pas le bonheur. Il est c'est un autre, c'est un non Gana, c'est un man papay Gana ak mbokk Gana ak Gana njabootam laa bëgg jël teral leen. Yo non, yoruma xaalis. Dara jëy la si tey damaa wayaan ba sonn. Depuis ce matin maa ngi wër. Wax naa leen ngénte yi dafa yàqu. Xam nga bi ñu commencé tudd ci clinique yi ba tey la ngénte yàqu. Gisatoo fenn fu ñu baas. Gars yi léegi dañuy dundal ci morgue rek dem rob. Saraxu ñetti fan sax amatul. Dara jëy la si moo tax tey sama 2000 yi, Gana Gueye foo mënti nekk ci àdduna bu ma koy teg ba di ko jox. Billaahi wallahi, lii su ma ko naree lekk laa wax te jox ma ko Gana, Yàlla bu mu rees. Waaye Gana yaay gor waay. Non, xam nga nga ñëw ñu jox la mayo teg xaalis ne la boo ko solee da ngay am lu bëri, mu bañ ne tur borom ñaari tur yi du ma sol seen mayo. Waaye kii mooy gor. Waaye boy bi man boy bi bëgg naa ko ah. Gana boo bëggee ñaaral ñëw ma may la sama doom. Billaahi dama koy may sama doom. Waaye Gana mooy gor. Waaye yow góor ak góor, góor ak góor toog. Waaye yow Yàlla ci Yàlla musal. Waaye Yàlla sàkk jigéen ak ni mu mel. Yàlla bu mu am sàkkara Yàlla. Yàlla bu mu xees mbaa mu ñuul. Yàlla bu mu njool mbaa mu gàtt. Ah, jigéen nu mel baax na kat. Yow waaye yow, waaye ana ay mbokk Gana? Waaye Gana lii yaa ko moom, keneen moomu ko ku dul yow. Boo ko jëlul keneen du ko jël, yaa moom lii Gana. Gor nga de. Waaye kenn du Sadio Mané. Waaw, dégg naa du faat waxtu. Ndekete xale yi li ñuy fubal yëpp dañu gëm Yàlla seen biir. Gis nga Gana, man de dootuma ko xoolee bëtu footballeur, oustaz laa koy xoolee ci Yàlla.
Ndax wane na àddina ne dara du ma jaral. Su ko neexoon jël ko, buñ ko waxee mu ne j'ai déjà signé. Est-ce que xam nga ne club ba ca boppam mën na ko indil problème ndax dafa signé? Waaye dafa jël xaalis bi teye ko ne ndax dignité am. Te bu ñëwoon tamit sol ko tamit, sénégalais yi duñ ko meree, dañuy comprendre ne da ko sol rek, waaye taxul mu doon ko. Waaye kii mooy noble waaye.
Géwélu Sénégal Bawe Ngan Mbaye. Waaw, géwélu Sénégal Bawe Ngan Mbaye. Waaw.
Gana Gueye, ku ko xam, ku xam numéro Gana Gueye, maa ngi koy jox sama numéro en direct ci télé bi. Dara jëlee si du ay caaxaan. Dama koy jox sama numéro, noo du ay caaxaan. Non, Gana Gueye bu amul sama numéro, bu demee TFM duñ ko ko jox de. Na jël sama numéro direct laa wax. Non, lu leer laa leen wax. Gana, 2000 yi yaa ko moom, du ma ko lekk. Mais acte bu noble nga def. Gis nga Gana Gueye, xale yi dañ ko war a jàng ci école yi. Il a refusé un acte boo xam ne bon, vraiment il mérite que gars yi xam ko. Contre nature baaxul. Jigéen ak jigéen, góor ak góor, mar day taani. Waaye yal na Yàlla musal ci loolu waaye. Mais Gana, dama lay feccala ay ca ngeen ne. Waaw waaw. Nga ne. Nga ne. Ah. Ma weng. Ah.
Géwélu Sénégal Bawe Ngan Mbaye.
Mbokk yi, ñu ngi gërëm bu baax waa Néma Cheveux d'Ange. Wax dëgg Yàlla, mbir mi retour bi ñu ci am ci ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi koy togg. Benn femme bi nekk ci benn restaurant bu tudd restaurant Baax Yaay, nekk ca Grand Yoff, dend ak fi nga xam ne moom mooy atelier couture bu Mati. Ñoom daal nee nañu buñ ko commencé tey ba mu xeeñ, ku nekk day indi sa bool naan loo ci teg rek ñun dañ koy jënd. Am na ñu koy jëndee noonu, yokk ci seen soos, ñu def ci li nga xam ne mooy seen soow. Waaye man damay xalal nit ñi ne boo ko jëndee boole koog mis wi, boo ko booleeg mis wi, war nga dem ci ñiy jaay forox caay neex bool, ñu jaay la ci segg ñeex bi. Gis nga ñeexu forox caay neex bool bi moom nga koy tayee. Da ngay mel ne yaa ngi nekk ci diggante Afghanistan ak Xureesin. Lii ay ñam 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 la yoo xam ne daal boo koy lekk da nga mel ne da ngay doo toogoo taxaw, da ngay nekk ca kaw air bi. Maa ko ñam. Neex la def, saf la def ba pare, macha Allah. Gars yi jënd leen ko ndax Néma mu ngi toj dëkk bi. Foo dugg nag ci biir réew mi am na fa. Mbokk yi, dañuy tàggatoo ak yéen di la ñaanal jàmm, ñaanal kilifa diine jàmm, ñaanal waa réew mi jàmm, Yàlla saxal fi jàmm. Équipe bu mag bi nga xam ne moo doon tourné li nga xam ne mooy Kouthia TV, di benn équipe de jeunes compétents yoo xam ne ñu ngi prouvé te nekk équipe nationale. Kenn ku nekk bàyyee ko feneen foo xam ne xamoo sa morom, ñu dajee, kenn ku nekk indi sa xam-xam. Loolu moo ko waral ba tey ñoom ñoo réalisé équipe Kouthia Show. Fii ñu koy tourné nag di dëkk bu neex, am péex, am béy, am suuf, am meew, am gëlëm ci biir réew mi te génnuñu Sénégal, ci Ndakaaru Njaay jël Jóob Sango Maare. Alaaji Njaay, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Njaay jaata Njaay, yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Moom mu ñu dalal ci këram bii nga xam ne tamit producteur la, waaye réalisateur la, waaye ni ko Yàlla baaxal la. Njaay jaata Njaay borom ñàgg, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, Omar Réew ci actualité bi nga xam ne moo xew, ñu seeti ko.
Mbokk yi, xarit yi.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va bien? Alhamdulilah.
Bàyyi dóor, bàyyi dóor gi nag, Omar.
Non, kan laa door? Dama la namoon moo tax yow depuis ñu ngeen bàyyi seen télé bee ngeen bàyyi. Pourquoi ngeen def loolu yéen tamit?
Lan?
Télé bii ngeen bàyyi, te TFM bii. Lu tax ngeen bàyyi foofu?
Dara.
Yéen nag da ngeen naqare nekkal de. Ti sooli sax ngeen da ngeen démissionné.
Omar, sikk nga.
Ah, yéen a sikk, yéen da ngeen bëri coow nag.
Omar, yow mi yaa sikk nag.
Ah, yéen tamit.
Omar, da ngay lijjanti lu sa yoon nekk.
Man sama mbokk yi fa lañ ma doon seetaane, su ma leen waxee ñu ne amuñu internet yi. Léegi nu
Omar, man teguma la fi pour nga may laajte lu ma jëlee.
Dégg naa yaa ko ruux. Yaa ko ruux yow. Yow yaa ko ruux. Yéen bay yéen billaay dañ leen kaptal. Yéen li ngeen def yéen ko tey. Da ngeen dem, demu leen rek ngeen bàyyi.
Omar, dañ nit day lijjanti lu yoonam.
Tamit da ngeen bëri affaire.
Lijjanti day lijjanti lu yoonam ne.
Ah, baax na.
Xamoo li xew, noppil te nga déglu lu tax ma invité la ñu waxtaan.
Saa si ñoom dañuy fayeeku weer bii de, te dégg naa doo leen fayeeku yéen.
Yàlla baax na.
Mati yërëm naa leen de. Waaw, leen weer bii noo leen di def?
Mbokk yi, xarit yi, di leen nuyu bu baax a baax.
Ñëw.
Tamit di leen ziar. Ma am mbégte ak bànneex jàkkaarloo ak yéen, daal di fii dalal ci sama biir plateau bi nga xamante ne bii mooy Omar Réew moom ñëwagul sax di ma engagé ci biir Kouthia TV. Omar, ñu gis li nga xamante ne bii moo lëmbee jamono, ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias, moom parrainage bi doy waar, ndaxte gars yi annulé nañ ko, nanguñu ko validé, jàppal ko bàyyi indil, coow li bëri daal, ban njàngat nga ci am?
Gars yi daal, xam nga kan nañu teg bët? Sonko.
Ah.
Maa la wax lii. Gis nga Sonko bi mu ànd ak Barthélémy Dias.
Waaw.
Ak kale yi ndaw yi, ñoom Ahmed Aïdara. Kale yi ndaw yi ndaw yi ndaw, kale yi ndaw yi soog a nekk kale. Di soog a kam politique, xale yi nekk ay patriote. Dañu leen bëgg a yàqal, waaye ñii ay gor nañu. Gis nga Khalifa Sall lii mu ñu koy laam-laame. Man de billaay duma takkal nit, waaye Khalifa lan moo ko neex loolu ñu koy wax ay saaliw lii ay lële yooyu daal man ànduma ci.
Dëgg la.
Gis nga waa Yeewi juum nañu, waa Bennoo tamit juum nañu. Ndax ñoom dañ leen wax ne bu leen ëppal, ñu ëppal benn. Ñee ñu wax leen parité, ñee juum. Kon kay léegi directeur élection na may ku nekk mu rectifier rek, ñoom ñu bokk, loolu mooy démocratie.
Waaye léegi moo tax ñu lay laajte bonne solution lañ mën a def pour.
Solution bi mooy directeur des élections.
Waaw.
Bu bëggee jàmm réew mi, na baal ñii.
Dëgg la.
Baal ñële. Ndax CEDEAO mooy mbooleem dëkk yi wër Afrique yi sow jant bi, ñoom ñoo wax ne parrainage bi baaxul. Macky ne par la force da koy def. Ñoom ñoo ko def tamit, waru ñoon bokk ci loolu.
Macky Sall, est-ce que amu ci part de responsabilité?
Déedéet, bul dugal Macky. Xam nga lu tax bul dugal Macky?
Waaw.
Macky du directeur élection, du dara, mais Macky mun na taxaw wax ne na ñëpp bokk.
Waaw, jëm si.
élection Parrainage bii nañu war woon nangu. Waruñu ko nangu. C'est ça le problème, c'est ça le problème. Pourquoi ñu koy nangu? Suñ ko bañoon ñu taxaw ñu ne Sénégal amul élection, président rek moo dem, waa parti moo dem, kon addina bi wax ak Macky. Waaye ñoom ñu buy dee nangu nañ, nangu na, dugg na, dugg, coow am, yaa ko teg sa bopp. Loolu la daal. Waaye dañu gaa yi ànd bu neex bii nañu bëgg yàq.
Ah.
Sonko.
Man de loolu laa gis, wax dëgg Yàlla, dama wax nga ne bu ma taxal Macky, mais est-ce que gisoo ne tamit xale yi nar a ànd tamit dafa nar a yëngal réew mi?
Da ñan ñooy yëngal réew mi?
Sonko.
Ak kan?
Barthélémy.
Ak kan?
Khalifa Sall.
Waaw kay.
Ak Ak Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara. Waaw.
Ak Déthié Fall.
Waaw.
Ñii mën nañoo bu ñii fuñ lëngoo doole la de.
Waaw, doole boobu nag da nga koy nangu. Moo tax ma ne mbooloo mooy doole. Opposition bi dafa am ay opposant ci biir opposition bi.
Dëgg la.
Il faut que ñoom ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk baay. Xanaa Sénégal taxu leen jóg.
Ah ok.
Man de xam nga duma la ko nëbb. Man def man transhumant laa.
Ah.
Man fu tooy ma dal. Waaye dëgg bu ñëwee dama koy wax.
Instant yi foo féete kon?
Man maa ngi parti yëpp.
Ah.
Fu nekk laa am ka man double laa def naa ko.
Fépp kenn mënu faa.
Est-ce que xam nga ne Pape Djibril Fall ci ñu ko kañ mu bokk ci laa bokk. Foofu dama fa signé am 10 000.
Pape Djibril Fall.
Waaw, sama signature.
Waaw.
10 000. Ma dem ci ñoom Ahmed am 10 000, dem ci Benno am 50 000. Ñu am nañu doole noonu la affaire déggee profité, ñun ñooy indi doublon yi. Man doublon la damay signé fu ma neex. Réew mi boo gëmee dara doo teg.
Gis nga ñu mel ni yow nag dañuy yàq réew mi.
Ah, lu tax?
Gis nga nit da ngay sincère.
Xam nga yow.
Taxawal rek.
De man fii laa xam nga may man de soo ma nangoo invité.
Waaw.
Du ma yow benn dama lay sant di la gërëm.
Waaw.
Parce que tàngaay bii ma jógee woon nii yaa tax ma féex. Ndax lii nga sol nii xam naa ne yow moom wax dëgg Yàlla lii nga yow xanaa da ngay def animatrice fese yow yii dégg naa da ngay ana sa ustaas bi.
Sama ustaas ba?
Boobu nga ma wonoon.
Ban ustaas?
Ah, yow da ngay am ustaas.
Omar, yow lijjantil sa affaire.
Yow.
Boobu ba tey yaa ngi may provoqué, lijjantil sa affaire. Sànq laay wax nga naa ma seen dàqal seen lii, loolu sa yoon nekku ci. Suñu mbiru bopp la, ñoo koy lijjantil suñu biir, du yow laa ci war a wax.
Ah, dama xam ne yéen kat ak yéen waa TFM yéen sëy bi dafa tas.
Déedéet, sëy kenn ku la wax ne sëy bi dafa tas.
Tas ngeen ñetti yoon de.
Kenn wax, kenn mësu laa wax sëy bi dafa tas.
Déggu ma rek.
Mën nañoo baare sëy di tas ñetti yoon, baare sëy di buñ fa amee da ngay takkaat.
Baar sëy di mooy la baar yëgu.
Waaw.
Baar yëgu koy boo la ko defee mooy da ngeen nar a ñëwaat.
Waaw, mën na nekk.
Ah déedéet, bàyyi leen xam nga lan la Sénégal nee nañ daal defal nag boo leen delloo waatee fii dinañ leen door de.
loolu Nit da ngay